Salaamaaleykum auditeur ak YouTube yi nga xam ni yéen a ngi ñuy déglu, maanaam daal revue de presse. Noonu leen xamal ni maanaam tey campagne bi Faly Seck ubbi na ko, ubbi gi ni mu ko ubbee, maanaam jour bi muy ñëw dañ koy gàttanu comme kuy gàttanu président de la République. Boobu nag gis nañu ñoom Abdou Fall ak ñoom Yirème Anta Mbaye ak ñoom Eumeu Diop ñi coordonnateur électoral, dañ ko jëm maanaam kar dabu ji ko fële fi nga xam ne moom ñuy wax pom gendarme. Bi ñu toogee tuuti si diir si la Faly Seck egsi, ànd ak ay oto yoo xam ne oto yu mucc ayib la, ànd ak nag délégation bi daal di war ñëw ba Ross Béthio. Bi ñu ñëwee nag ba nga xam ne bi ñu duggee nag Ross Béthio, maanaam si yoon boobu nga xam ne fa la ñuy jaayee maanaam légumes yeeg yooyu, fekk nañ fa mbooloo moo xam ne foo ko takk daal weesu na ko. Mbooloo moomu noo ngi sol ay yëre yu weex tàll yëpp, ndeysaan, naan avec Faly, Faly avec Faly jusqu'à la mort. Di dox nag foofu nag mën nañ wax ni nekkatul oto, mais doxantu nag la ko Faly Seck jafe di dox, ndax dugg Ross Béthio di dox jëm si maanaam fële nga xam ne moom la ñuy wax Njorno. Maanaam daal bu ñu ñëwee Tilibét, foo sànni batt batt mu tak, maanaam daal benn foule bu am solo daal moom moo taxaw daal di teru Faly, ànd ak moom di dox naan Faly avec Faly jusqu'à la mort. Mu mel naka nag foofu nag waa dëkk bi day duñu xiifoon gis ki nga xam ne moom moo di Faly Seck. Faly Seck nag moom nag wax dëgg Yàlla delloo na leen njukkal, ndax fu mu taxaw rek Faly ngay tàll loxo ba di tourner gauche, di tourner droite, maanaam daal leen sargal sagal leen. Waa Ross Béthio nag ànd ak moom ànd bu mucc ayib bu rafet rafet, wan ko ni ko yow mi kat doom nga, campagne bi jot na, nun nag faaw nu wan la daal maanaam suñu doole fu mu egg amul dara, wante nag noo moom suñu voix, noo moom suñu bopp, daanu fësal suñu àndandoo te ñun duñ ko fësal guddi, bëccëg lañ koy ànd. Leen xamal ne doxantu boobu Faly def ko guddi nag, bëccëg la ko doxantoo. Maanaam bi ñu ñëwee nag ba nga xam ne nag fa la ñuy wax mbeddum pharmacie ba, mbeddum pharmacie ba ndeysaan foo sànni batt mu tag, nit ñi génn nañu daal di sargal Faly. Faly Seck wan ko ni ko Faly kat yow yaa moom fii, Faly yaay borom dëkk bi, ndax nun di Ross Béthio xamuñu opposition, ku ànd ak son excellence Macky Sall daal moom ànd na noog moom. Daal di ñëw nag Faly ba mu ñëwee ba marché ba, maanaam mën na jàpp ne bis booba jaaykat yi dafa mel ne dañ tëj maanaam seen place yooyu ngir sargal Faly fële si tëli ba. Faly daal di leen teru comme kuy teru président de la République. Wax dëgg Yàlla Faly teru leen maanaam daal comme ni ñu teru président de la République. Loolu la ko doomu aadama yi ak mbooloom marché bi daal di jafal. Mbooloom marché bi nag noo ngi xamal ni que ñun Faly day nun ku sonn lan wax dëgg Yàlla, ndax suñu marché bi de nun day dañu mel na ku nekk si ay gunóoru ganaar, amuñu fu ñu jaaye, amuñu dara. Marché baa ngi ni tilim na, marché baa ngi ni xat na. Bu fekkee ne sax feebar yi ñuy wax muy Covid ak yooyu moom xam naa ne bu duggee rek si marché bi musiba am na, ndax marché bi day moom wax dëgg Yàlla amul place, amul dara. Wax dëgg Yàlla day nun dañuy xat-xatloo ba xamuñu fu ñu jëm. Yooyu fi jaay jën, boo jëmee si marché jën, xet ga ma nga fa nekk mal détaillé, amul aération, amul dara. Faly ni leen loolu lépp gis naa ko, may leen ma rek ay fan moom ma dese, bu fekkee ne fal ngeen ma incha Allah rabbi yéen seen naqar dana leen dëddu. Marché bi dinaa si taxaw, ndax ku leen fayal facture 1 million boo xam ne ndox noo ngi leen di war a coupé, kon kooku bu ne leen dana leen defal, dana leen war ngeen gëm. Faly Seck nag continuer ba mu ñëwee ba Njorno. Njorno xam nga mooy centre Rosso centre, mooy Njorno mooy central ba, foofu la Ndiaga Fall nekk, fii fu Ndiaga Fall. Ndiaga Fall nag accueillir na kii fa Faly Seck, accueillir bu nga xam ne bu am solo, ànd ak mbooloo mu nga xam ne foo sànni batt mu tagg. Ndiaga Fall nag wax dëgg Yàlla wane na fa dayam, wane fa am amam, wane fa mbooloo moom fa sànni batt mu tagg. Waa Njorno yëpp daal di génn, maanaam daal foofu buñ ko xaymaa lu mat daal 5000 nit wala 6000 nit jënd na pour teru ki nga xam ne moom moo di Faly Seck. Faly nag am na si kontaan, am na si mbégte, maanaam day si ni nga ko defee. Waaye Faly indi na nag ay oto yu nga xam ne oto yu mucc ayib la, oto campagne rek boo ko xaymaa mën na 100 oto yu nga xam ne dañ ko dispersé si biir Ross Béthio. Comité bu nekk am na ay otom yi nga xam ne dana ko permettre moom mu daal di def campagne am. Dafa mel nag campagne digg si la nga ko def. Faly bu jógee ànd benn boor, am na ñoo xam ne dana jël beneen boor ba, ndax campagne moo gën a gaaw fu tee nag Faly Seck moom moo di ñëw. Kii nag di Pape Diallo, nu koy wax Amady Diallo. Pape Diallo, Amady Diallo def na fi meeting boo xam ne meeting bu mucc ayib la démb, maanaam daal wane na dooleem, épreuve de force. Foofu nag ñu leen di xamal ne meeting boobu kii di Faly Seck def na sa 1 million ci meeting bi pour lu mën a réussir meeting bi. Moo tax démb boo jëmee fële sa sanc ba, sanc ba 1, sanc ba 2, maanaam fa sànni baatu mu tag, xiif amu fa, mar amu fa, lépp fa am. Wax dëgg Yàlla Faly Seck day moom de gaa yaa ngi nekk Faly, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Mbokk auditeurs yi, mbokk lecteurs yi, YouTube yi ñuy déglu, tey jii nag noo ngi leen xamal ni maanaam campagne électorale bi fii si Ross Béthio, Faly Seck wax dëgg Yàlla li mu war a def moom mi ngi ko def, maanaam xaaru sax maanaam 10 heures wala 11 heures. Faly moom dafa mel daal ay garde corps neen leen man soxla ma ko si Ross Béthio, ndax Ross Béthio man fii laa dëkk, bu may jóg rek man damay jóg ànd ak man ak sama ay mbooloo yi nga xam ne daal wax dëgg Yàlla daal moom moo ma intéressé. Faly Seck nag wax dëgg Yàlla moom mi ngi def si Ross Béthio la nga xam ne moo ngi ko war a def, maanaam day meeting Pape Diallo be Kii di Faly Seck, wax dëgg Yàlla, jëf na fa lu nga xam ne jëf bu mucc ayib maara day taal yi. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a kontaan nañu si Faly Seck. Faly Seck ni nga xam ni moom la leen di taxawoo. Atu yëglekaay yi nag di leen xamal ni maanaam daal Faly Seck moom mi nga xam ne moo nekk daaj, moom léegi arrêté na liggéeyam, ñëw si campagne bi, ndax li ko intéressé moom moo di maire bi na tombe na ñëw si loxo Benn Bokk Yaakaar. Faly mooy ki nga xam ne moo saf doomu aadama yi, Faly saf leen, doomu aadama yi saf leen. Faly Seck nag, wax dëgg Yàlla, boo xoolee moom xale la, il est jeune, maanaam daal jàmbaar la, maanaam dox bi muy dox, maanaam daal kooku l'appel le sport, ndax neen leen Ross Béthio man bu mu fi ñëw du ma dugg oto, maanaam daal damay dox. Ñun nag li ñuy dégg rek, côté boo jaar rek ñoo ngi naan Faly yaa ko yor. Faly, wax dëgg Yàlla day yow mi yaa yore xorom si, yaa yore bayre bi. Faly Seck, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Ëttu yëgle kaay di leen xamal naan kii di Faly Seck, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku honnête la, ku xam doomu aadama, maanaam ëtt nga gëddam, xam na gëddam. Wax dëgg Yàlla, te ku bëgg doomu aadama la, alalam du ko boole kenn. Faly Seck nag, bu doon sagom day fii si Ross Béthio ndóol du fi am, ndax moo tax day lu muy yëkkati ci ay millions di ko joxe ci dëkk bi rek, maanaam ñi nga xam ne amul dara, kenn xamul nun toll. Faly loolu lépp mi ngi koy jëf fii si Ross Béthio. Faly Seck nag, nu leen di xamal ni campagne bi moom day wan na leen ni campagne bi moom da ko war a jël te da koy jël, ndax moom léegi xelam dal na, ñi ko gunge léegi bare nañ trop, te ñëpp daal yaakaar na ni moom nit ñu am importance la, nit ñu nga xam ne daal dañoo am solo. Faly Seck nag, wax dëgg Yàlla, moom day moom mi ngi ñëw, ñëw na, egsi na si biir Ross Béthio. Léegi nag campagne bi moom mi ngi def li nga xam ne moom la ñu wax proximité, maanaam daal di dugg si doomu aadama yi. Bu fekkee ñeent nit dana waxtaan, bu fekkee 10 nit dana waxtaan, bu fekkee 50 nit dana waxtaan, bu fekkee 100 nit dana waxtaan. Li nga amal solo rek mooy message bi ne jàll rek, maanaam si doomu aadama yi.